Waa kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak MK TV fii ci jumaay Touba, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee, muy waxtaan yu am solo yoo xam ne ginnaaw takkusaan bu ne dina ko ànd ak mboolem jullit yi ak fu ñu mën nekk ci àddina. Buñ ci noppee nag ñu ñëw fii ci nga xam moo di yokk bi, ñu daal di xewlu ndogu yu am solo yoo xamante ni ñu ngi koy amale ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Daayira Muxaddamatul Xidma di ci taxaw bu am solo, waaye itam yaatal ko ba mu daj ci mboolem ñi nga xam ne ay kuréel la wala ay kilifa yu nekk ci dëkk bi. Tey jii nag mu feggoo ci ak waa Ahibahil Khadim, ñu ràññee leen lool ci seen pas-pas, seen dogu, seen Pastef ci li nga xam moo di yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye itam relation bu am solo bi nga xamante Ahiba am na ko ak li nga xam moo di daayira Muxaddamatul Xidma. Loolaa tax nag ñu bàyyi ko fee nga xamante mooy kilifa gu mag googu, ànd ak délégation bu takkoo takku, Serigne Cheikh Sey war a wax ci seen kaddu. Ci Cheikh, ginnaaw bi nga xam ne ñëw ngeen fi tey, lu jiitu loolu doo ngeen daan ngeen fi ñëw, ñu ngi ñaan sunu borom ngeen ñëwaat fi at yu bëree bëri te fekk ñu fi, te Sëñ Tuubaa nangul ñu lépp loo xamante ni mooy yéene ji. Am na loo seetlu, am na loo jàngat, am na loo xam ne yëg ngeen ko, bu ko defee nga mën a indi kaddu yooyu ci liggéey bu am solo bi nga xam daayira Muxaddamatul Xidma moo koy taxawee ci ay waxtaan ngir yee nit ñi, ngir fàttali nit ñi, ngir jàngal nit ñi, waaye itam ak ñu loo xamante ni ndogu la yoo xam ñen ñi am nañ ko, mën nañ ko, waaye dañ koo taamoo fi, ñen ñi amuñu ko, waaye bu ñëwee fii seen noxoñ fer, ñen ñi itam xëj na buñ ko amee itam dañoo tumuranke ndax ay doxandeem lañ. Bu ko defee bu ñëwee fii itam loolu lépp ñu mën koo kii, loolu lépp lan nga ci jàngat suñu Cheikh Seye?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara, di nuyu bu baax daaira Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Afiya. Waaye avant loolu lépp ñu jiital ci nuyu bi ak siyaara bi sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naale liggéeyee lislaam mu def ko na mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Di nuyu itam mboolem koo xam ne membre Muxaddamatul Xidma la, te su ñu nee Muxaddamatul Xidma sax man ne murid yëpp la. Ñu ñëw fii tey ci turu Baye Serigne Diop Makhtar ak Soxna Mame Boussa, ñi nga xam ne ñoo jiite section Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim bu Touba. Ñu teewal leen fii, ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Sikkim mi ak Serigne Moustapha Kamal Dia ak Serigne Cheikh Lo Mariama, Serigne Abdou Ndiaye ak Serigne Cheikh Bey mi nga xam ne moo jiite commission éducation culture ak Serigne Mbacke Jigal ak Serigne Bassirou Niang, ngir bis bu tedd bu barkeel bi wala sax bis yu tedd yi, ngir xam nañ ne liggéey bi ab yaatal la. Muxaddamatul Xidma di liggéey liggéey bu am solo ci jumaay Touba. Depuis ngeen amee ci ndigal ci Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na suñu borom dolli ko leer. Boobu ba léegi jamono bu ne ngeen di gën a dolli seen yitte, di gën a yaatal, di gën a rafetal. Loolu liggéey bu am solo ci jumaa ji nga xam ne bëggug Serigne Touba la woon. Nga xam ne discours bi Cheikh Moussa njëkk a def dafa waxoon ne ku ci feeñ dana feeñ ba faaw, wal aks bil aks. Kon su ngeen jiitee liggéey boobu feeñ ci waaye di ci feeñalaate, kon loolu dañ leen ci sant bu baax a baax. Rawatina xilaqu dikri yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne iza maratum bi riyadil janna farta'u. Ñu ne ko nuñ cee fore, mu ne daf ne bu ngeen rombee dëri aljana yi na ngeen for. Ñu ne ko lan mooy riyadul janna, lan mooy dëri aljana yi, mu ne mooy xilaqu dikri, maanaam jataay yii nga xam ne dañ fiy teew di fi fàttalante suñu borom subhanahu wa taala. Te muy jataay yoo xam ne jataay njëggal la, jataay yërmande, jataay dolli ko darajal, jataay la yu tax suñu borom subhanahu wa taala sopp la. Ngir yonent bi sallallahu dafa wax ne suñu borom am na malaaka yoo xam ne saa yu ñu xëyee li ñu wër mooy xilaq yooyu. Nee na boo kenn ci ñoom gisee day woo ña ca des, halumu ila buqyatikum, ñëw leen ci li ngeen doon sàkku. Ne suñu ñëwee di tegale seeni laax ba fa suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom laaj leen te moo leen gën a xam. Sama jaam ñooñu lu ñuy def, mu ne ko dañ lay tudd di la sabbal di la màggal. Mu ne ko ndax gis nañ ma, mu ne ko déedéet, suñ ma gisoon ñu wax gën laa sopp, gën laa màggal, gën laa màggal. Ñu ne lu ñuy ñaan, ñu ne aljana. Ndax gis nañ ko ne déedéet, suñ ko gisoon nu ñuy def, ñu ne xanaa gën koo sopp, gën a tar ci wut ko. Lan la ñuy muslu? Ñu ne ko sawara. Ndax gis nañ ko déedéet, suñ ko gisoon ñu ne xanaa gën koo muslu, gën koo daw. Mu ne seere leen ne sama jaam ñooñee jéggal naa leen. Ñu ne ko moo ne day am na koo xam ne moom dafa romboon rek toog fa. Mu ne ko leen ulaa'ika al-qawmu laa yasqaa jaliisuhum, ñooñu de kenn du jekki waale ak ñoom di texee de. Kon jotaay bu barkeel yu mel noonu ak yi ci làmboo nag, yi ci làmboo nag, ndax du jotaay bi rek, waaye jotaayu dogu ndogu li ak li nekk ci jox nit ki aw ñam ci ay tiyaaba. Kon loolu lépp su ngeen ci yéenee jullit ñëpp, Loola dañ leen ci sant, di leen ci gërëm. Loola Ahibaahil Xadim li nusrati diinil xawim amee nañ leen ci ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Tàmbalee ko ci jëwriñ yi jiite section bu Touba, jaar ci Cheikh Mahamadou Amine ak Serigne Moussa Mouhamed mi nga xam ne moo jiite liggéey bépp taxawal ko. Ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Loolu daal ñu ngi leen ci sant bu baax, di ñaan liggéey bi yàgg tey gën di yokk, tey gën di rafet. Sant nañ bu baax a baax a baax ci teewaay ak boole gi ngeen boole seen, ndax Muxaddamatul Xidma ak Ahibaahil Xadim duñu ñaari jëmm waaye jenn jëmm la. Dañ leen a nekkal fële, ngeen nekkal nu fii rek, waaye jenn jëmm ji la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan taxawaay bi yokku ak mboolem naal yiñ ci am yëpp, lu ci nekk daal bis bu ne nay gën di yokk, di gën a dolleeku, di gën a rafet. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, macha Allah, yaakaar naa am na solo lool. Sëñ bi sax ne ñun ñëpp ay ahiba lañ, kon ñag yaakaar naa ahiba fekk si xidma. Bu ko defee loolu lépp nag lu baax la. Li taxoon ñu tànn la itam ngir nga mën a jot li kaddu gi, mel na ni ñi ne tànnoon juumuñu, xam-xame na, tege na ci taalibe, tege na ci lislaam. Yàlla nañ ko yàgg fekk, ngeen fay yàgg ñu fee fekk. Tàllal nañ ne loxo yi waa xidma, bu ko defee ngeen teg seen loxo, ñu ànd liggéey la Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.